ومن غوى لخبادا ما ذاقت المولانا ولا عليه من هذا بهداية
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, naafilak guddik fukkeel ga ak ñaar, naafilak guddik fukkeel gi ak ñaar moom 10 rakka la. 10 rakka mooy juróomi sëlmal. Ginnaaw faatiha xul huwallaahu ngay jàng juróom benn yoon. 10 rakka, rakka bu ci nekk ginnaaw faatiha xul huwallaahu juróom benn yoon. Moom itam wax nañu ku ko def dees na ko ca wutal, dees na ko wutal ca àjjana 8000 soxna, te dees na ko boole ña dëkk ak ña nga xam ne ñooy dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee, te mel na ni ku jàng Tawreet ak injil ak saboot ak furxaan. Te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte ni toll na ni duusi géej gi, te dees na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ni ku ko julli ci guddik fukkeel gi ak ñaar, sunu Borom tabaraka wa taala dana la ko defal, muy naafila guddik fukkeel gi ak ñaar di 10 rakka, rakka bu ne faatiha ak qul wallahu juróom benn yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
ومن غوى لخبادا ما ذاقت المولانا ولا عليه من هذا.